Mamadou Lamine Diaw nee na ba mu jaayee portable Wally ba pare marché Ocass, jëndal na nijaay ji jiin ak silettement si xaalis boobu. Te nijaayam xamoon na ni, nijaay xamoon na ni loolu portable Wally la. Yéen a ngi dégg. Ba ñu demee ba ci biir ñu jàpp leen ni première version, sama première version, yéen a ngi dem dégg ne Ousseynou Diaw moo ko boole. Xam nga waxoon naa ko sama première version. Ginnaaw ba ma dégloo, ba ma liiree PV bi ak gars yi lu ñu doon wax ci kaw, moo tax man dootuma référé wu ci yenn site internet yi. Parce que dootuma référé wu ci doon yenn site internet yi. Man dama bëgg wax leen après ñun pour ñu jéem a xam lan moo waral ray bi, lan moo waral ray bi. Mais ginnaaw ray bi, ah soldaaru Fadilu maa ngi lay jaar. Ginnaaw ray bi dégguñ ci PV bi ñu wax ci wàllum xaalis. Xaadim ça va, dégguma ko ñu wax ko ci. Moo tax mu bëgg leen wax lan moo indi ray bi. Léegi moom nee nañ moom ba mu àndalee nijaayam dem Touba ñu arrêté leen. Léegi ñu jël ki nga xamante mooy Mamadou Lamine Diaw, service spécial de la gendarmerie, patriote, thank you, thank you patriote. Mu téye nijaay ji, mu téye Mamadou Lamine Diaw di ko laaj. Ba mu ko laajee daf ko laaj yenn li mu ko laaj, c'est très clair, c'est très clair. Mooy deewu Aziz Dabala danga cee laal wala laalewu ci? Mu ne man maa rey Aziz Dabala. Ah bon? Mu ne man moom moo rey Aziz Dabala. Boobu fekk nañu jàpp Assane Diaw, fekk nañu jàpp moom Omar Gueye, fekk nañu jàpp nda Serigne Sarr. Ñoom fekk nañu jàpp ba leen di jàpp, fexe nañu les renseignements généraux dañoo fexewoon ba ñoom duñu déggante ak ñu nekk Touba. Mooy tak am nañ les éléments réglés. Ñii ñetti ñii fex nañ fexe ba duñ déggoonteel waa Touba. Waa Touba mooy Ousseynou Diaw ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diaw bi ni moo rey moo tey. Ba ne ko la moo war a rey bi ak kañ nga dem kër ay Dabala. Première version dafa wax ak fen yim ca fen, Wally lim ma gis moo tax ma toog xaar ko ba mu ñëw ma rey ko. Xam nga première version bi loolu leen wax. Léegi renseignements généraux yi tant que ñoom yàqamtiwuñu ko dañ koy déposer Dakar. Dakar lay gën a métti ko Touba, parce que Touba dañuy nekk ci événement, enquêteurs yi ñu ngi ci terrain bi di surveiller Touba, di surveiller Touba. Mais bu ñu ko indee Dakar la gën a précis. Moom mu ni ci ay waxam mu ni moom dafa fexe dem kër Aziz Dabala. Ba mu demee si kër Aziz Dabala kat, lu ko fa yëkkati woon mooy pour mu jàppale ko, pour mu jox ko, may ko xaalis mu fayal yaayam ordonnance. Am loolu la wax, am loolu la wax. Mais ba muy dem kër Aziz Dabala mu ngi yóbbaale paaka. Nee na lu ko yëkkati woon, li ko yëkkati woon là, il s'agit pas du PV. Parce que léegi damay jël PV bi di ci analyser waale. Xam dama leen doon wax rek wàllum PV bi, mais là sama analyse gar mooy ñëw. Damay jël PV bi analyser ci. Ba muy dem, ba mu dem kër Aziz Dabala, nee na li ko yëkkati woon mooy dem kër Aziz Dabala. Ba muy demee pour ñaan ko xaalis ko taxoon jukk. Nee na ba mu fa demee, déglu leen fii ay waxam pour wane mi ñii procureur day tëj seen ndey ba damm caabi ji. Ñii procureur day tëj seen ndey ba damm caabi ji, ndax incohérence yi nekk si yu ñuy wax. Dañoo fena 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 fen si dossier bi, dañ cey duulu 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 duulu. Procureur dina tëj seen ndey ba damm caabi ji. Mu ni ba mu demee, mu ni ko jox ma, Mu la laa lay jox? Mu ne ko sama yaay moo feebar, ma lay ñaan pour nga may ma xaalis pour ma faj ko, pour ma jël ordonnance bi. Pour ma jël ordonnance bi. Ngeen baal ma saaga yi, maa ngi jégalu baax a baax, ngeen baal ma saaga yi baax a baax. Mu ne ba mu fa demee ne ko sama yaay dafa feebar, damaa bëgg kat nga may ma xaalis ma jënd ko, ma jënd ordonnance bi. Aziz Dabala ne ko man awma xaalis, yoruma, dañuy dem màggal Tuubaa, yorul, il a trop dépensé, yorul xaalis. Mu ne ko jox ma. Mu ne ko man yoruma xaalis. Mu ne ko jox ma. Dégg ngeen ne xam Aziz Dabala loolu la ko tontu. Nee na mu génneel ko paaka, nee na mu génne ko paaka, menacé ko. Ba tey bu leen fàtte ni dafa dem kër Aziz Dabala yóbbaale paaka. Bu leen fàtte loolu, dafa dem kër Aziz Dabala yóbbaale paaka. Nee na ba mu ko nee dama joxum awma, mu ne à la fin ma ne ko ma xoj ko, ma xoj ko fii, nee ko génneel xaalis bi jox ma. Aziz Dabala bañ. Moom tamit Aziz Dabala di neen Aziz Dabala di xëccanteeg moom, mu génn paaka ci côté ceinture bi, parce que li arrangement nee na ci ceinture bi lañ denc paaka bi. Mu génn paaka bi jam ko ci pot. Xam ne dafa dem kër Aziz Dabala. Bu leen fàtte ni dafa ni dafa jóge seen koñ di dem kër Aziz Dabala pour ñaan ko ordonnance pour yaay ji. Nee na ba mu ko xojee, ba mu ko jamee ci put, parewul, mu jël ko jamaat ko ci biir, yëkkati ko, daaneel ko ci kaw table bi, daaneel ko ci kaw table bi, kaw table bi la ko fëgg til, commencé àggale di jamate. Àggale di jamate, continuer di jamate ba Aziz Dabala sedd. Xam nga boobu dañuy seen koñ la jóge. Déggu leen beneen version bi bu ko renseignements généraux yi wax ne ko yow boo version boobu nga joxe. Ok, xaar ma wax la ni nga def ba topp Aziz Dabala. Déglu ma. Munu ko yow yaa ngi toppee Aziz Dabala si yoonu ñetti mbaar nga toppee Aziz Dabala. Yow Assane, yow Assane, ana pa ana may leen ma yow Assane, parce que bëgguma joxe beneen tur boo xamante ni. May leen ma ñëw, s'il vous plaît. May leen ma s'il vous plaît, parce que bëgguma joxe tur bi ma boo xamante ne bokku ci. Kenn la Omar Gueye Assane. Ok, Mamadou Lamine Diaw la, astafurlah, Mamadou Lamine Diaw la, Assane ak Ousseynou. Mamadou Lamine Diaw, Assane ak Ousseynou, moom ñoom ñi bokk famille. Ñetti jaween yi ñoom ñi bokk famille ñoo topp Aziz Dabala ginnaaw ba ko Nabou lay wàccee ñetti mbaar. Moom ñetti jaween yi ñoo ko topp. Bañ ko toppee ñoom ñett ñi ant yéen a ngi dégg enquêteurs yi moom version ah Mamadou Lamine Diaw, dégg ngeen version dulkat bi, dégg ngeen version. Ñoom ñu ne ko ba ngeen ko toppee yéen ñett, da ngeen ko topp ba biir appartement. Yéen da ngeen topp Aziz Dabala ba biir appartement. Waxuñu ni Aziz Dabala ak Mamadou Lamine Diaw ñoo bokk taxi de, dañ ne dañ koo suivre, dañ ko poursuivre ba këram, dañ ko topp ba këram. Moom mu ni ba mu fa demee Da ko demandé xaalis, xooj ko, rey ko mu dee. Mu ni ginnaaw, déglu leen ay fenam, mu ni ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala ba pare, nee na boobu Waly mu ngi ci néeg bi di takku écouteur di déglu. Nee na yëgul lu xew. Nee na Waly yëgul lu xew. Nee na yow xaaral ma ñëw nangam tan rek jam, commencé jamate Waly. Waly moom mu jam ko 11 jam-jam ba Waly dee, ak bi mu xotti biir bi. Léegi nag yeneen xool lu logique ak lu logique. Te très bien, merci Maguette Fall. Si ay waxam ak ay fenam, yeneen xool lu logique ak lu logique. Loo tax man ni ñi procureur da lañu tëj ba fàtte caabi ji, jël caabi ji sànni géej. Parce que li ci xew ak ñoom li ñu fen moo bari. Maanaam ñoom heure bu ñu fanee seen portable war leen. Xam ngeen loolu. Ñoom seen ñoom kenn we déedéet, ñoom kenn wet kii, kenn boolewu leen de. Ñoo xam ku leen wor, seeni portable moo leen wor, seeni portable. Heure bu ne ñu ngi fii seen portable ne leen waxoo leen dëgg, fii ngeen nekkoon ak man. Ñoom heure bu ñu duulee Assane Diaw, Mamadou Diaw, Mamadou Lamine Diaw, Mamadou Lamine Diaw, Ousseynou Diaw, Omar Gueye, Ndës, Fallou, Nabou Leye, ah ñoom ñi duul yi ñu duul yépp seen portable moo leen weer. Queen, maa ngi lay jaar ma sœur. Duul yi ñu duul yépp seen portable leen weer. Dunoo jàpp nee nañu procureur la ñuy nax. Non, boobu sax pas procureur, avant procureur. Ñu ne ñoom enquêteur la ñuy jéem a di kall-këllee di nax. Nabou Leye premier enquête, xam nga ñu ko wax mbir mun lañ ko wax, yow defoo dara, xarit lañ wax, dañu bëgg na xam ni nga ko proché Aziz Dabala, ndax mos ngaa dégg ku ko menacé, ndax mos ngaa dégg ku mu coowal, ndax mos ngaa fekke. Si la dégg noonu bañ jógee cantee di expliquer noonu, gars yi xam nañ ko bu yàgg. Gars yi loolu ñu laaj Nabou xam nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Nabou moom mu jàpp ne enquêteurs yi dañ koo seetal. Nabou loolu la jàpp yàgg. Maa la gën a kontaan kii. Mu jàpp ni enquêteurs yi xamuñu dara dara dara, maanaam su moom li muy yem mooy yow xarit nga, xarit nga. Assane Diaw moom mu yaakaar ne ba muy yor portable Aziz Dabala, gars yi xamuñu ba mu yoree portable ak portable Aziz Dabala, ñaari portable ñu ngi borne noonu, muy ànd ak moom di dem Colobane. Far jarbaat bi dul ne portable mu ngi ko sànni ci canal ba. Léegi mu continuer si Mamadou Lamine Diaw, ginnaaw ba mu defee duule yooyu yëpp doyul, mu ni dégg ngeen beneen version, dégluwaat beneen version bi, dégluwaat leen beneen version bi. Mu ni Aziz Dabala ginnaaw ba mu ko waxee loolu ba pare dafa ko ñoom pour moom ñoom ñaar xam nga nañ sekk quoi, nañ sekk, nañ sekk, nañ sekk lañ wax. Léegi dañu bëgg affaire bi, ils ont bien calculé nag, ils ont bien pensé. Ñu ni affaire bi noonu léegi nañ ko teg ci wàllu homosexualité. Bu ñu ko defee ci wàllu ex homosexualité, waa Pikine dañuy révolté wu. Mun révolté wu dem jéem a sulli Aziz Dabala, war ñu taxaw ñoom xeexal leen. Gis nga technique bi, gis nga lu ñu jël, maanaam ñoom ba ñuy wax ba ñuy wax wàllum homosexualité waxuñu ko nii, bañ koy wax du pour nii. Homosexualité bañ koy wax xulli xulli faali te bloqué leen ma xulli faali fii kenn du fi wax lay léegi dañ koy bloqué, pas séduire, séduire, pas séduire toroda bloqué ko en même temps. Fii kenn du fi fii dem leen yeneen live, dem leen yeneen live ngeen wax ko. Ñoom ci boppam li taxoon ñu indi cette mot là Xam nañ ko. Li ñu bëggoon mooy waa Pikine jug révolté wu ne Aziz Dabala nangam la, kenn du ko suul ci cimetière Pikine yi. Seen wax ji dafa am lu ko lal. Maa ngi lay jaar ah HRN, maa ngi lay jaar. Looloo indi mbir mi, maanaam waxuñu ko pour nii de, non, ils l'ont bien calculé, ils l'ont bien calculé. Waxu Nabou Leye bi, ndax Nabou Leye njëkk a génn teesu góor jigéen. Fi mu ko waxee mooy wax enquêteur ne bañ demee si cant ya moo bii lañ ko wax. Parce que une fois bu waa Pikine soulevé woon, jugoon, révolté wu, jug dem ambele ne ko ñiy suuli Aziz Dabala, waa Pikine ne li ko fi suulu day indi tension bu mag a mag a mag biir Pikine. Te pourtant nag ñoom ñu ko wax, Aziz Dabala moo ñëkk, moo gën a nekk góor seen baay. Aziz Dabala moo gën a nekk góor seen baay. Ma def ma leer ni Aziz góor, billaahi, Aziz a gën a nekk góor seen baay. Ñoom ñu di wax noonu, muy Mamadou Seck, muy Mamadou Lamine Diaw, Ousseynou Diaw, Assane Diaw, Omar Gueye, Ndës, Serigne Sarr, Fallou Diop, boo leen jëlee ba ci Nabou Leye, képp ku ci wax moo boobu rek laa la wax, képp ku ci wax moo boobu, moo góor jigéen boobu, képp ku ci waxoon sa PV, Aziz Dabala gën a nekk góor sa baay. Ma def ma leer, Aziz Dabala gën a nekk góor sa baay. Te Nabou Leye xam na ne Aziz Dabala du Nabou Leye xam na bu baax, xam ne Aziz Dabala du, xam na góor yàlla dëgg la, xam na ne góor yàlla pire la, xam na ko baax. Lu tax mu nangoon ci xam na ko. Mais tant que fàtte na loolu, tant que fàtte na loolu, ñun ñu indil ko que li ngeen di wax ak li ngeen def yépp xam nañ ko, ak li ngeen bëggoon xam nañ ko. Mooy li ngeen bëggoon mooy c'est bien, rey ko ba pare di ko tuumaal. Mais ñi ñoo tégg seen ndey, ngeen baal ma saaga bi, mais ñi ngeen baal ma, ngeen baal ma, mais ñii ay so, ñii ñooy ay salaud, ñii ñooy ay vrai salaud, ñii ay vrai fake, ay vrai fake fake vrai salaud. Rey ko ba pare di ko tuumaal, mais rey ko ba pare di ko tuumaal, rey ko, rey ko. Mais parce que Sénégal amul peine de mort moo tax. Parce que Sénégal moo amul peine de mort rek. Mais Sénégal fekkoon ak Sénégal am peine de mort, non, kenn waxtu ko. Rey nit ba pare ñu di jàpp deram bi di ci teg naka sudul noonu. Mais naka sudul noonu lu ko indi lenn kese la. Nee naa loolu, nee naa lu ko indi woon lenn kese la. Wax ji lenn da koy dañoo bëggoon Pikine jóg. Si nga bu wax ji jàlloon, Aziz Dabala dañ koy suuli ji wala duñ ko suuli ji. Wax ji jàlloon, ndax wax ji si làmmiñ Nabou Leye la njëkk a génne. Wax ji c'est que gars yi ci focalisé après la ci benn góor jigéen, ay góor jigéen nekk di wax. Ñoom bañ ciy wax, ñoom tamit buñ nee dañoo bëgg justice pour Aziz Dabala, dañuy dóor, parce que ils l'ont bien joué nag. Comme ils l'ont bien, góor jigéen boobu góor jigéen, parce que sénégalais ñëpp xam ne ñoom góor jigéen lañ ko dañ naan góor jigéen bi lan lay défendre Aziz Dabala, góor jigéen bi lan lay wax si waxu deewu Aziz Dabala. Léegi si loolu mënoon na tax waa Pikine révolté wu, mais Aziz Dabala kenn du ko suul si armée Pikine yi. Moo tax góor jigéen yooyu ak ay moromam ñoom si boppam dem automatiquement dem fexe bay di xaw ci réseaux sociaux yi di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax. Léegi maintenant xool leen, def leen l'affaire de Aziz Dabala, xool leen ngir yàlla, bu leen demee si YouTube ay drapeau góor jigéen rek ngeen gis ñu taf tak tagge ko, drapeau góor jigéen kese. Ñan la leen si jàppale? La presse, site en ligne yi nga xamante ne vue la ñuy wër, vue, vue la ñuy wër, vue.
Si lañuy dund, si lañuy dund vie. Il faut ñu duul, il faut ñu sos, il faut ñu tagge loo xamante ni ak lu nekk ci biir vidéo bi bokkul pour am ay vues. Léegi tant que Fallou nee na, pas Fallou, Mamadou Lamine Diaw nee na loolu la Aziz bëggoon sëkk ak moom, moo tax mu rey ko. Mu wax fële ne ginnaaw ba mu ko ñaanee xaalis mu bañ, mu xoj ko, ba mu ko xojee mu ba muy kii noonu, mu génn paaka ci fu mu ko dencoon ci ceinture bi, jam ko ci put, ba mu pare jam ko ci biir, ba mu pare bu yëkkatu dóor ko ci table bi, continuer di jam. Xam loolu la foofu, xam loolu la foofu. Ba mu pare nee na encore plus mu ne moom lu war a rey bi parce que da koo bëgg, dafa ni ko da koo bëgg a sàqu comme ñoom ñaar ñu nekk. Ñu nekk quoi. Man de li ma gis wala lu ñuy dégg, ñoom xam nañu ñoom amuñu benn yoon fu ñu mën a jaar les enquêteurs. Amuñu fenn foo xamante ne war nañ fa mën jaar nañ fa enquêteurs yi, amuñu ko parce que enquêteur dañ leen a cerner. Ba ñu laajee ki nga xamante mooy Serigne Sarr ne ko yow lu waral ngeen rey Aziz Dabala, Gambia People li ngeen def, lu waral ngeen rey Aziz Dabala, moom mu ni reyu, ñu ko reyoo, ñu ne ko yow heure rey bi yaa ngi woon yow, ñu ne ko yow waxuñu la avant heure rey bi de, yow dama ne yow heure ba yow heure ba. Dama demoon foofu pour ñaan paasu màggal. Dégg ngeen de moom tontam, dama demoon foofu pour ñaan ñu ko ba ngay dem di paasu màggal boobu sëriñ boobu Mamadou Lamine Diaw nee na moom moo rey boobu, mu ngi rey boobu Aziz Dabala ñu ngi koy jamante 17, mu ne ko Aziz Dabala yënga ni ñoo ko yënga ni Aziz Dabala 17 jam-jam lañ ko rey. Dañ cee laal wala laal, mu ne moom laaloo ci, ah laaloo ci. Ah laaloo ci, baax na, mais laaloo ci baax na, bu lee laaloo ci rek baax na. Garden ça va, noo def Garden Beauty cosmétique, loolu laala ci woo rek baax na. Ñu woo Omar Gueye, ñu ko Omar yow tamit mbir mi loo ci, mu ne lan, ñu ko mbir mi ray bi yow loo ci, mu ne rayu ci, laalu takkewu ci. Dégg leen góor ñi, dégg leen góor ñi rek, ñu koy mbir mi yow loo ci, mu ne man laalewu ma ci takka ci, mu ne ko d'accord yow tam laale woo takkoo ci, dëgg la. Yow Mamadou Lamine Diaw ba muy rey Aziz Dabala xam nga portable mu ngi foon, mu ngi ci moom, d'accord, mu ne ko portable ba muy tàq di signalé wu ni moo ngi kër ak Mamadou Lamine, kër ak Aziz Dabala. Yow boobu yow moom yow Omar Gueye, Omar Gueye yow boobu yaa ngi ci appartement ba toog toog. Li gën a garaaw Assane Diaw moom yàmbaa bu ñu fa doon tux moo ko indi. Assane yàmbaa bi sax moo ko fi indi, yàmbaa ba. Xam nga bu leen fàttali fekk nañ fa ay grain Ak ay yëfam drogue. Ñoom indi nañ fa, maanaam ñoom il était chez ba ñu rey ba pare, ñu amuñu patine woon de. Ñoom ginnaaw ba ñu rey ba pare, amul benn patine bu ñu def, patine wuñu, amul benn patine bu ñu def, patine wuñu benn yoon. Dañoo toog di gala yaabe kër Aziz Dabala. Ginnaaw ba ñu ko rey ba pare, muur ko, muur ko, laxas ko, dëpp ko. Ñu ngi woon biir kër Aziz Dabala di gala yaabe, di tux seeni yàmba, di dóor seeni soin. Xam nit boo reyee di nga tiit. Mu ne xel am na sa benn élément bu ma mité. Ah bon, sa ak sa bon compte, bind ma sa ak sa bon compte, bind ma ak sa bon compte Modou. Léegi ñoom rey nañ ba pare, amuñu patine, amuñu seen xol di tiit wala ñu patine. Ñoo ñu ngi toog ñoom di tux seeni yàmbaa ci salle bi. Aziz a ngi tëdd na le. Madame Guèye, Aziz lañu muur, Aziz lañu muur, dëpp ko ci photo bi. Ñoom ñu ngi, Aziz la ngi na le tëdd na le, ñu ngi continuer di tux seeni yàmbaa ci salle bi. Moo tax bañ élément enquêteur police scientifique ba ñu demee, gis nañ fa ay grain de yamba ci salle bi. Mooy li procureur wax parfaitement. Thank you Binet. Li procureur wax rek dëgg la. Di acte de barbarie di kii moo ko génnee, di kii moo ko génnee, ni mu tudd, di élément diggi ñoo génne acte de barbarie. Acte de barbarie mu ngi génne ci procureur, ci le parquet. Le mot acte de barbarie, procureur moo ko génne, moo ko wax. Moo tax yéen sénégalais yi, yéen gambien yi, yéen mbir mi nañ ko jàpp suñu yëfu bopp. Dama bëgg a saaga barke salatul fatiha, si dama bëgg a saaga barke Ahmadou Bamba, dama bëgg a saaga. Parce que Aziz dafa dem su baa xam ngeen, baa ngeen xam ngeen Aziz ñu ko rey ñëpp xam na leen, ñu ko doon jamate ñëpp la xam. Xam ngeen loolu, Aziz ñëpp la xam, ñëpp la xam. Boole leen ma kook di reetaan. Je pense que Aziz ba mu gisee Serigne Sarr bokk ci Aziz, xam naa mu ngi Aziz am na lu ko ilaati. Aziz nag bàyyi leen ñoom ñu koy rey rek, xeex na ak ñoom, mais amul woon arme bu muy défendre boppam. Il était un homme sans défense. Il était un homme sans défense, sans défense. Mais sans défense rek, mais tout là, mais sot bi, sot bi. Modou Fall, sa ban bind ma sa ban compte la, ma dindi ko. Bind ma sa ban compte la, bindal ma compte bi Modou. Bind ma compte bi, mais tàmmuma ko. Ñoom modératrice yi, ñoom buñ la bloqué rek ma duma ci, dama ciy maandu. Bindal ma rek ma xool ñoom ñu après kenn dina wax ni lii nga bind ban compte. Kaay melo, kaay melo boobu kal moo ko bloqué?
Après nga bind ma rek, après ma danaa ko lire. Parce que li gën a metti Aziz Dabala, je pense, li ko ci bopp mooy seen ki nga xamante ni yow yaa ngi jàkkaarloo Serigne Sarr ak Aziz Dabala ñoo jàkkaarloo kër. Serigne Sarr mi ndes ak Aziz Dabala ñoo jeñoo kër. Tali bi moo séparé kër gi. Taalibe Bamba bi boleke leen ma ko, non, boleke ak boleke ak boleke. Merci, merci Torodo. Kër Serigne Sarr, yaay Aziz Dabala am na fa tur, am na fa turandoo. Léegi ñeneen ci des, Aziz Dabala ñoom ñëpp la xam. Ndax Aziz Dabala benn paaka bi rek moo ko rey. Aziz Dabala ndax benn paaka bi rek moo ko rey. Ndax benn paaka, parce que bu doon ay tisserre de verre, ay xottu butéel am na ci taabal bi, am na ci, danañ ko bind ci autopsie bi ne jamaale nañ ko ay verre mu ngi woon ci yaram bi. Loolu dañ, mais amul benn yoon bu verre nekk ci yaram buñ ko bindee. Zara Création, merci. Et man ba tey ba sànq may wax ak yow, Aziz benn paaka rek rey ko.